Am sama gars yi, ziar naa leen et j'espère que vous allez très bien. Tey nag damay def taxaw seetlu wala faram-fàcce discours président Ousmane Sonko. Man personnellement, discours la boo xam ne jàpp naa ne bokk na ci discours am yi gën a meilleur ci discours yi mës a def, parce que dama cay jàngee ñett. D'abord, Ousmane Sonko ku respecté askanam la, ku leen di bàyyi xel la, koo xam ne aussi bu juumee day taxaw ne juum naa, waaye koo xam ne day wax dëgg askanam. Te dinaan wax ñett yooyu laa jàngee discours am. D'abord, ku respecté askanam la, ku leen di bàyyi xel la. Mooy démb bi problème bi amee, génn na def ci discours, mais discours la boo xam discours de vérité la, parce que non seulement taxaw na nangu na ne damaa juum, mais jox nañu leçon ñun ñi nga xam ne ñooy militants yi, mais sénégalais yépp, parce que man jàpp naa ne la majeure partie des sénégalais ay patriotes lañu te dañuy bàyyi xel Ousmane Sonko. Mu taxaw ne leen ndonte am ngeen dëgg suñu kaw te dinañ ko corriger. Daa am noo xam noonu la ñuy waxee kilifa, te loolu jàpp naa ne ñu bëri war nañ cee yaraat seen bopp, parce que man li ma gëm mooy nit mën ngaa wax sa xalaat te doo dépasser kenn, doo manque de respect kenn. Manque de respect président nag du saaga président kese de, mais taxaw nañ ko defee ko nii, par force danga koy def nii, boo ko deful nii dinañu nangam. Loolu du respecter président de la République. Président institution la. Donc jàngal nañu loolu démb daanaka. Moo tax may wax ne ñi ko dégg te nekkoon ci loolu nañuy gën di woddu seeni wax bu ñuy wax ak kilifa yi. Waaye taxaw nañu ne yéen bëgg bu ngeen bëgg Sénégal moo tax ngeen di réagir nii, waaye mënu leen bëgg Sénégal ba romb ma. Waaye nag li ngeen def dañ leen ci sant, parce que erreur yi bari na te nangu nañ ko. Enquête de moralité yi am nañ problème, te loolu man jàpp naa ne humilité la, maanaam taxaw nga nangu, nga taxaw nangu ne juum naa. Loolu bariwul kilifa di ko def ci public. Taxaw nañu nangu ko, donc ñu wàcc seen bopp lañu. Kon ñun nañu xam li ñu Yàlla defal, li ñu am, gën leen respecté, gën leen jàppale. Lépp loo xam dañ ko gis teguwul yoon, ñu dénoncé ko, yam ca, parce que tamit doo ne président wala premier ministre def leen lii ci délai bi, déedéet, bàyyi leen ñu def ko. Ndax ngannaaw bañ ne dégg naa leen, bàyyi leen ñu réagir nañu war a réagir, xam nañ nañu war a corriger. Yow laa du yow yaa leen di wax defal lii wala lii, loolu du rôle militant bi. Yow yamal ci dénonciation rek. Donc loolu man laa ci jàngee. Kon yedd nañ ñun ñëpp, yedd nañ ñi nga xam ne aussi dañuy wax wax bu teggi newul, waaye aussi mettre nañu en garde, parce que am na ñoo xam nee nañu, am na ñoo xam ne dañuy làmboo projet bi mais bokkuñu ci projet bi. Am ñoo xam ne dañuy taxaw mel ni ñuy défendre Ousmane Sonko mais ànduñu Ousmane Sonko. Loolu aussi wax nañ ñu bàyyi ci xel, te xam naa ne kenn deful ñi koy def, ñi xam nañ leen. Donc dañuy xool bu baax ñi ñuy jox nopp te ñu taxaw ne dañuy mbubboo Pastef. Donc sama gars yi, lii laa bëggoon waxtaan ak yéen. Man lii laa jàngee ci discours bi, te di dolli sant Yàlla rek, parce que regretté wu ma li ma bokkee Pastef. Pastef famille la, problème de famille la, toujours dañuy àndaat. Kon ku ci dugg rek, sama gars yi, yaa ciy des, ngeen xamee ko noonu. Je vous remercie.
Alors salaamaaleykum sama mbokk patriote, maa ngi leen di ziar. Tey nag dama ñëw rek pour gàttal, dama ñëw pour remercier sama mbokk patriote, wax ne leen nag yéen a ngi focus, yéen a ngi focus. Focus bi dafa xaw ëpp tuuti rek, mais yéen a ngi focus. Li ma bëgg wax mooy le président Ousmane Sonko ak le président Diomaye, ils nous ont toujours dit de protéger notre petit bébé, te c'est ce qu'on a fait. On a pris notre bébé, dañ ko xeex, financé ko, indi ko fii, yóbbu ko ci kaw, yóbbu ko ci sommet bi. Donc ñun lépp loo xamante ni daf ko bëgg a yàqal rek ak lépp li nga xamante ni da ko doon yàqal au début, ñun duñ koy naan, duñ koy faire face ni ko du fi amee. Te c'est ce qu'on a fait avec cette dame. Cette dame a insulté, elle a calomnié, elle a été contre le développement d'un pays. Ñun kooku lu ñu ko ah attention, parce que kii ndegam kii moom moo contrôle projet bi, kii est-ce que su ñëwee du yàq? Ñun on a fait que protéger et je pense que le président Ousmane Sonko nous comprend parfaitement ci sujet boobu. Leneen li des mooy les petits journalistes qui sortent là naan gouvernement réseaux sociaux, mais ñoo tey, ndax ñun Yàlla dañoo may loo xamante ni yéen mayu leen ko woon. Peut-être mayoon na leen ko sax, mais vous utilisez d'une autre façon. Ñun Yàlla daf ñu may ñun suñu jeunesse tey suñu demee amuñu fu ñu dem, ñu taxaw ci réseaux sociaux yi wax, suñu leaders yi dégg ñu. Vous, vous aviez cette possibilité là, mais vous l'avez utilisée dans d'autres fins. May ñëw nag di wax ak patriotes yi, nañ dal, nañ tee, nañ topp kii ñu war a topp. Man Ousmane Sonko rek laay topp, topp ma keneen. Donc nañ topp Pros, ndax Pros mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, duñ réerandoo. Ba pare nag di wax ni leen ñi war a dal ci patriote nañ dal, ndax Jomaay institution la, il mérite beaucoup de respect, dañ ko war a respecter, ormal ko. Te loolu ku ko deful tamit ñu yemale la sa place, nga xam ne yow Sénégal ngay waxal. Donc man damaa kontaan, rupture daal am na, rupture am na. Donc focus les gars, xam nañ fu ñu jëm te danañ fa yegg. Maa leen sant di leen gërëm.
Ginnaaw ba lépp jeexee nag, kaay leen patriote yi, ñu mbalagante suñu biir, parce que démb am na patriote yoo xamante ni non ñu osé taxaw naan on exige. Vous exigez quoi? Ñii naan on va résister. Vous résistez sur quoi? Non, patriote yi nag dëgër ngeen fit.
Mais président Diomaye, yow tamit, président, yow tamit, ñun dañ doon kaf ak yow rek. Mënoon nga ñoo bañ a boole pro, dañ doon kaf rek. Yàlla xam na ko, lii dootuñu darati, jeex na.
Tey de sama maa bi laa génne waxati. Encore nous, encore nous les patriotes, encore nous. Nomination daal boo amee daal ci koo xam ne bokk ci ñun rek, ngeen commencé génnate encore mel ni ñoo xam ne tey ngeen dee. Il a fallu que Ousmane Sonko génn def discours rek ngeen doogaa nekk ay nit daal. War ngeen a xoolal seen comportement yi de. Man nag, je ne peux pas admettre un patriote taxaw dinaa def jëm Ousmane Sonko, toog di taf Diomaye di ko xas. Yéen a manqué kay bëgg Ousmane Sonko, toog Diomaye def yow moom it di taf Diomaye di xas Diomaye. Boo taxawoon ak Ousmane Sonko ak président Diomaye, bu ñu taxawoon ngay xas Diomaye, Ousmane Sonko dina ko defanteeg yow mi toog, yow mi taf Diomaye di ko xas. Am na ñoo xam ne seen bopp yi ay ndoxu petit moo ci ne. Réfléchissez, réfléchir leen ngir Yàlla yonent bi, réfléchissez. Mais bu nomination amee dañoo xeex, c'est vrai. Fii ku xeexul dem ca mbedd ma sànnante ay xeer tamit. Man sama clavier, sama genre gi clavier bi lañ doon xeexee. Man sama clavier ne ci réseaux sociaux di xeex clavier, génn ma ci mbedd mi sànni ji ay xeer, mais dama doon xeex, sama clavier laa doon xeexee. Mais jàpp nomination bu amee rek ku nekk tàllal ñi xam ñi xamute. Vous n'avez aucune information, vous n'avez aucune information lu dem loqate ay vidéo yoo xamante ne indi nañ ko saaga ci Ousmane Sonko, ngeen ne kii waru ko fenn même ndax dafa saaga Ousmane Sonko. Mais Ousmane Sonko mi am xolam di baale, yéen ngeen ne doo leen baale. Luñ ko wax baale na ko, lu dul loo xamante ne sénégalais yi, yëfu sénégalais yi la, lii ñëpp bokk mu loolu la doon baale, mais yëfu boppam baale na ko. Yéen ngeen ne déedéet. Dëgg la kay. Mais c'est quoi votre problème? Bu nomination amee daal ngeen commencé ku bokk ci ñun waroo falu wala ne ni. N'oubliez pas que ne Diomaye, il n'est pas le président Diomaye, il n'est pas le président uniquement le président des patriotes, il est le président de tous les Sénégalais, mooy suñu président. Mais patriote daal ku bokk ci projet bi, ku toogoon xas pro, waruñu laa name, waruñu naa ne kii Ousmane Sonko. Ah, pro am nga problème de, billaahi am nga liggéey bu rëy a rëy rëy, parce que xam naa sa waa kër yi ma gis am na ci ñoo xam ne xamuñu de, comprendre ñu dara. Ñoom daal moom lu dul insolence ak jaay réewande. Am na patriote yoo xamante ne dañoo réewa réewa réewa, sama yoon nekku si tey ma wax te patriote bu ma ci saaga nag sama commentaire dina mel ni maa ngi jàkkaarloog opposant. Ku ma ci saaga sama commentaire dina mel ni damaa jàkkaarloog opposant, te ku ma romb nga taf président Diomaye di ko xasaka yàq lu mel ne xamee yi réewaleen sax. Il faut arrêter. Dara bu ñëwee doo leen ci demee xel, doo leen ci demee dara. Yéen daal ragget rek acca. Ku nekk nag di jaay ne dama am connexion, am naa téléphone, lu ma neex laay wax, lu ma neex laay def. Respecter au moins le président Diomaye, jox leen ko respect. Te yéen ñiy wax, boo leen respecté woon Ousmane Sonko, boo leen respecté woon président Ousmane Sonko, di ngeen respecté président Bassirou Diomaye Faye, parce que président Diomaye fu mu toog, ah, mu ngi réitéré respect bi nga xamante ne moom la pro am ci moom. Duñu ko wax, duñu ko fàttali. À quoi bon? Yéen ngeen ne yaay yeey waaw xawma lan Ousmane Sonko tax ñu fal la. C'est vrai, Ousmane Sonko moo joxoñ Diomaye ne fal leen Diomaye, ñu fal Diomaye. Léegi dafa tax nag ku jóge fële ne rek ne taf Diomaye di xas Diomaye, te mu leer na ne yow mi taf Diomaye di ko xas, bu doon Diomaye Ousmane Sonko doo ko taxaw di xas, nga xas Diomaye kan mu Ousmane Sonko, Sonko da koy defanteeg yow, yow moomu taf Diomaye di ko xas. Nekk leen ay nit waay, bu leen ñu fontoo. Damaa amoon xew de ba léegi moo tax nekkuma fii waxati. Ay fàtte ngeen torop. Man la laqale waay, barki Yàlla. Bu nomination amee rek ku nekk tëgg di wax lan la luy problème bi. Yéen da ngeen a gën a bëgg Sénégal ba gën koo bëgg Ousmane Sonko ak Diomaye ñi fi nekk nii. Da ngeen mën ngeen a bëgg réew bi ba gën koo bëgg Diomaye ak Sonko, mënta ne. Ñoom bu ñu gisee lu leen yàq duñ ko du boole ci seen biir. Dee leen tey bu dara amatee tey leen ngalla wa rasul yi, dee leen tey. Tey baax na ci ndox de, mais ci nit lañ ko gën a soxlaawee. Mais am na ci patriote yi bari na ci ñoo xam ne barke Rasulullah, man xaw ma ay nit lañu, xaw ma lu ñu doon, du ñu xalaat. Moom daal tëll rek a wax boole ko insolence réewande gu mat sëkk nag.
Il est temps que vous appreniez à respecter Bassirou Diomaye. Ah, mooy suñu président, mënuñu fi nekk di ko xas. Nekk leen ay nit. Boo defee Diomaye di ko xas, waa kër Poutine nu ñuy def? Waa boor bee avec ça yow yéen tam bu la ñuy yabluwaay. Te ba pare am na tamit li ma remarqué, parce que man démb sama xol bi dafa neexul woon sax nag. Damay romb ay yenn patriote ñuy wax waaw ñun Ousmane Sonko lañu kii. Yéen yéenay seytaane yi. Am na ci ñoo xam ne ñooy seytaane yi nga xamante ne ñooy jaxase Diomaye, ñooy bëgg a indi. Xam nga dañu wax que ne waaw, kuy xaar Bassirou Diomaye, Ousmane Sonko tax, mais am na ci patriote yoo xamante ne ay fii parapaj lañu laa la wax. Ñooñu ñooy séparé, ñooñu ñooy ñi nga xamante ne ñooy ne président Ousmane Sonko di Diomaye naa. Pourtant Ousmane Sonko sant ñu loolu, mosu leen a dégg pro génn wax loo xamante ne safaan la si Diomaye, amul. Donc à quoi bon yéen ñi nga xamante ne xamoo leen dara, vous n'avez aucune information, génn bëgg a sonal nit ñi tamit? Nekk leen ay nit bu ñu fontoo. Ah.